أيس مني الله عند جولي.
إني سيد ما بيته بياولي هيا سميل الله عند جولي. إني سيد ناديته بياولي.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci bagage yu murite. Loolu ngir nag ngeen mën a jot ci liggéeyub groupe Asna Khadim, fekk leen ñu Touba, ñoo ngi si xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, wala nga woote si 76 128 28 28, 77 244 19 19. Bu dee Dakar, Grand Yoff, HLM, Patte d'Oie, garage Al Azhar Serigne Mourtada, si wetu daaray Serigne Fallou Chouaïbou, wala ngeen woote si 77 070 88 43, 77 844 17 44. Groupe Asna Khadim di leen di ñaanal jàmm ak xéwal.
لرب غفور خار ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما يبلى. لرب غفور خار ما أني ذنبا وأني نفى إبليس في البار ما يبلى.
Li fi sëriñ bi def ak lim fi daj ba Yàlla may ko lii mu am, xëy na moo tax nga bëgg noo dimbali rek ba nu yëkkati fi sunuy kàddu. Ndax Sëñ Tuubaa sa maam moo ni bi ma wootee ba ñëpp wuyu si ma, damaa tëj sàq mi. Ñi wër sàq mi nag xamuñu ndax sàq mi am na dara wala amul dara, waaye bañ a tas seen yaakaar moo tax ma tëj ko dem. Bi ma demee 8 at ba ñibbisi nag, sàq mi dama koo duy ba mu fees dell ba rembet ba tuuru. Li nga xam ne moo ci rembet tuuru nag, moom la ñu séddale ba kenn ku ne defee liggéey bi sekk ko kenn. Nee na waaye li ci sàq mi moom bisu pénc ko tax a jóg. Kon tukki bi bu amul woon sunu dara du ko jar. Tukki bi bu amul woon nii lii xew tey du mën a xew. Maam Thierno Birahim sa maam, keroog bi Sëñ Tuubaa di ñibbi àjjana, maam Thierno dañ ne ko moom de mooy sunub sëriñ, waaye àpp jullit la, te jullit bu jëm ci boromam dañ koo war a seereel. Maam Thierno taxaw ni moom mii de askan wi ñu bokk moo ci njëkk a juddu gën baayam, askan wi ñu bokk moo ci njëkk a tane ay mbokkam dimbali leen. Tane ay mbokkam dimbali leen nag weesuwul lii. Bu ngeen demee Amérique, yéenee ne ci kaw, ñu ne ci suuf. Buñ leen fekkee Gabon, ngeen di sunu patron. Buñ leen fekkee Côte d'Ivoire, ngeen di suñuy sëriñ. Réew mu ñu mën a dem ci àddina, sant wi ngeen sant kenn du ko sant mukk di doon mbërum làmb wala ñu ne moo demoon armée. Loola nag li ko sabab, Sëñ Tuubaa ko liggéey. Discours yi may discours nag, li tax man may waxee nii mooy yi xew léegi, ñu bëgg a jaxase suñuy xel, bëgg a moderniser suñuy xalaat, bëggu ñoo wan ni kat sëriñ nit la, yow it nit nga. Loolu buñ ko nangu. Ñoo jaayante woon ni Sëñ Tuubaa yaa nu doy. Sëñ bi jóge fi, ay doomam ne fi, doom yi jóge fi, sëtam yee fi des. Ku ne nag bu fi Sëñ Tuubaa ne woon lu ma yor defal ko ko, mën a dajeek Sëñ Fallou bu sa Tamba fii ci Gabon di ko tàllal naan ko sawaa ak bañ koo nuyu, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon it noonu rek nga koy def. Képp ku ne bu fi saa baay ne woon lu ma yor defal ko ko, ni sa taawu baay ne fi, faale woo ko, waxoo dëgg. Kon nan na mat suñuy pas-pas. Daje bii nag, daje bii 84 daje Ndar, waaye kenn rek la ñuy defal bis bi fii. Le 5 septembre 1895, le conseil privé a été réuni au palais du gouverneur de l'AOF, Afrique occidentale française. N'ayant pu trouver aucun motif valable, le colonisateur ne peut qu'inventer des prétextes fastidieux pour la déportation du marabout non violent vers le Gabon. Il est le seul qui accès Gabon. Te mook ay moroomam lañ dajale woon. Li ko fi indi nag lenn rek la, muy laa ilaha illallah muhammadun arsalu ira. Kon nag nanu nammaat suñuy pas-pas, defaraat suñuy laxasaay. Soxna Baali daal nee na li sëñ Kosa wax moom la wax, li sëñ Kosa def loolu la def. Sëñ bi nag bëgg na ma naan soxna Baali nee naa nii la ko waxee, waaye duma ko def. Bi may ñëw moo ni ma wax loo ma la dara, lu sama taaw bi wax loolu laa wax, lu mu bëgg loolu laa bëgg.
Sa baay nag ñépp a ko war a ñaanal mu yàgg fi. Sëñ Muntaxa Basiiru nan ko ñaanal mu yàgg fi. Sëñ Muntaxa dafa toog ca Poroxaan, booba Sëriñ Sidi Moxtaar a ngi fi. Ablaye Mbaye Peex ne ko Mbàkke ñaanalal Sëriñ Sidi Moxtaar. Sëñ Muntaxa ne ko Ablaye kaay, ne ko bu dee bis bi lu ci waay fas ñu defal la ko, maa ngi ñaan Yàlla li des samay at na ko jël jox Seex Sidi Moxtaar mu liggéeyal Sëñ Tuubaa te man na ma dem. Yéene néeg la nag borom a ciy fanaan. Sëñ Muntaxa tax ma gëm ko. Xam nga loolu moom ci yoonu mu rek la am. Siis boo xam ne kenn bëggu cee toog, koo ne yow la mu ne du man, tekki ci toog ñëpp dañ koy ñaanam yàgg te luñ liggéey jox ko. Loolu bu leen nangu mukk mu dem. Bu ñu moderniser suñu xel yi, bu ko internet yàq. Sëñ Muntaxa ñuy jàngal yoon baat boobu la wax ne li des samay at na ko Yàlla jox Seex Sidi Muxtaar mu liggéey Sëñ Tuubaa te man ma dem. Loolu muy yéene. Yéene jooju nag la ko Yàlla fay. Sa baay def loo xam ne nag moom doom ko ma sa am. Sa baay catholique yi bëgg nañ ko, Tiijaan yi bëgg nañ ko, laayin yi bëgg nañ ko, murid yi bëgg nañ ko, politiciens yi, opposition ak pouvoir, kenn ku ne jàpp nga ni wéeruwaay bi kenn rek la, muy le père de la nation, ku ubbi xol yi, ubbi kaso bi, ubbi masaalik, ñibbi Tuubaa weeru safar feeñ. Wasalaamaaleykum.